Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp saa su nekk rek ci sunu ay jotaay ci Dakar Live TV. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ñu leen di fàttali tey ñu ngi fii ci diwaanu Kër Mbay Fall, seet si nag Serigne Cheikh Ibrahima Ndour. Yaakaar naa ne nag xàmmee ngeen ko bu baax a baax, kàddu yu am solo yi nga xam ne daf koy faral di yëkkati, waaye itam mu nekk borom xam-xam, di ko Yàlla may xam-xam. Serigne Cheikh Ibrahima, maa ngi lay ziar, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, ginnaaw buñ sante Yàlla, julli si yonte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaanal Yàlla xalifa général yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir réew bi, Yàlla may leen tawféex, may leen wér, may leen gudd fan ci barki yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Mu nekk itam nuyoo bu am solo. Di leen fàttali ñu ngi toog ak Serigne Cheikh Ibrahima Ndour, fekk ko fii ci diwaanu Kër Mbay Fall. Ñu fas yéene waxtaan nag ci actualité yi nga xamante ni moom moo am ci réew mi. Danañu waxtaan ci lu jëm ci wàllu troisième mandat ak ki nga xam ne moom moo di président de la République. Dinañ waxtaan itam ci coowal Ousmane Sonko, wax itam ci mondial bi. Ñu dem directement ci li nga xamante ni moom moo di coowal Ousmane Sonko ak jamono ji coow ji nga xamante ni daal dina koy topp ci digganteem ak Adji Raby Sarr. Ndax gis nga ni kii di Ousmane Sonko dina nekk rek candidat ci 2024 bi ñu dëgmal?
Waaw, alhamdulilah, ginnaaw bu ñu santante Yàlla bu baax, di lay wax ne Seyda, di lay wax ne réew bi ñun dañ see am kàddu. Mooy lépp loo xamante ne dafay indi gàllankoor réew mi rek, war nañ cee wax, war nañ cee ñaan pour Yàlla fànk loolu. Di wax ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr, am na lu ma si waxoon ay jamono. Yaa ngi dégg bu baax. Waaye Ousmane Sonko tamit am na lu ma waxoon ay jamono ci Ousmane Sonko, te ñooñu ñu may seetaan ñoo xamante ne jege nañ Ousmane Sonko, xam nañ ci dara. Yaa ngi dégg bu baax. Ousmane Sonko nag jamono gi moom fu pour mu dugg kaso dina nekk loo xamante ne dina métti lool ci moom.
Ci ban côté?
Yaa ngi dégg bu baax, parce que ndaw yi dañ kaa bëgg jox ko bopp. Yaa ngi dégg bu baax. Waaye dafa am ay ndaw yoo xamante ne dañoo commencé yàkkal kii nga xamante ne mooy Ousmane Sonko.
Yàqal ci naka?
Ci ay waxin. Yaa ngi dégg bu baax. Parce que maa ngi dégg benn waay démb muy wax ne kilifa yi waxuñu Macky Sall dëgg. Macky Sall bu mu toogee ba léegi benn kilifa wax ko dëgg. Loolu du yar, loolu du yar, du respect. Ndaw yi nañ jox mag yi cër, respecté kilifa diina yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal. Te ñu xam ne kilifa diina yi lu ñu am tey, ñoom ñoo tax ñu am ko. Bu nekkutoo ñoom, Sénégal dina ñaaw. Kon nañ xalaataat bu baax lu ñuy def, ba pare ñu jox ñi nga xamante ne kilifa diine yi, ñu jox leen cër. Yaa ngi dégg bu baax. Ba tax na Ousmane Sonko, jamono ngi wax ak yow, dina nekk koo xamante ne ay mbiram dina métti lool ci côté balaa muy nekk président. Dina métti lool ci moom. Salaamaaleykum.
Wax nga ko léegi, Ousmane Sonko, ndaw yi nga xamante ni ñoo ko topp dina am ñu ko ci yàqal, mais kooku moom dafa wax ci waxu boppam, waaye Ousmane Sonko waxul. Est-ce que jàpp nga ni tey dinañ mën a topp Ousmane Sonko ci li ni mel?
Waaw, xam nga lu tax ma wax la loolu? Parce que tey ndaw yooyu nga xam ñooy jóg, foo jóg ñu ànd ak yow di lay waxal, ñu am ay ndaw yoo xam dañ koy xëcc, dañuy xëcc ay ndaw yoo xamante ne pour ñu gëm Ousmane Sonko. Kon ndaw yooyu bu ñu yëkkatee benn kàddu boo xamante ne du kàddu dëgg, yow mi nga xamante yaay ndey mbill bi, yow mi nga xamante yow lañ bëgg loo wax ñu def ko, képp ku ci yëkkati kàddu bu ñaaw war ngaa wax ak moom. Yaa ngi dégg bu baax. Parce que gis nañ ki foo xamante ne kooku amul benn cër, parce que gis nga président, Yàlla moo ko yëkkati, Yàlla moo ko yëkkati. Président Yàlla moo ko fal, benn mbindee falu ko ku dul Yàlla. Yàlla mooy fal ki nga xamante, Yàlla mooy fal, mooy folle. Léegi nag ku suufee rek tey mooy suufel sa président, ku suufee rek mooy suufel sa président. Président Yàlla da kaa kawel, yow doomi aadama nga ñëw suufel ko ci ay lan, ci ay wax yu ñaaw, ci ay saaga. Pour lan? Foo ko teg? Ci bëgg Ousmane Sonko nekk président. Non, loolu taxul Ousmane Sonko nekk président. Yàlla bu tuddee Ousmane Sonko dina nekk président rek, dina nekk président. Bu ko tudd du ko nekk. Waaye nag wax yi nañ gën a am cër, Ci président mooy suñu président ñun ñëpp. Wax yi dañoo war a am cër. Ñiy saaga nañ bàyyi saaga yi. Nit ki mun nga wax li nga xamante ne moom nga bëgg sa réew, xool luy yàq sa réew, nga fexe ba lu yàqu-yàqu yooyu jóge koo fii. Te doo saaga, doo tuumalaate, doo sosalaate. Te ci ay wax rek, ci xam-xam rek nga koy tënk mu jeex.
Am na solo.
Te doo wax, doo ŋàññi kenn, doo xas kenn, ci ay wax rek nga koy tënk mu jeex. Loolu moo ngi fi. Waaye tey boo bëggee tey sa leader tey jël réew mi pour lan mu jëlee ko ci ay saaga, loolu du dëgg, du yoon. Ousmane Sonko na wax ak ndaw yi nga xamante ne ñoo ko topp. Am na si ñoo ndaw yoo xamante ne poste rek lañ bëgg, parce que am na ñu bëri ñoo ngi jàpp ne Ousmane Sonko dina nekk président 2024, ñi koy topp ci ay poste. Loolu jëmadu réew ci kanam.
Yow ci sa gisin, Ousmane Sonko dina nekk président 2024?
Ousmane Sonko ndax dina nekk président 2024? Su ma toogaatee fii, incha Allah, bu neexee Yàlla, dinaa la wax kan mooy doon président 2024.
D'accord.
Waaye maa ngi leen di wax leen, bàyyi leen xel ci ki nga xamante ne moom mooy Karim Wade. Bàyyi leen ci xel bu baax. Asalaamaaleykum.
Macha Allah, loolu duñu ko tëj, ndax boo nee bàyyi ko, bàyyi leen ko xel, loolu am na xel yu nga xamante ni dafay lënt, ndax 2024 bëri na ñu nga xamante ni ñoo bëgg a samp seen ndënd, mais yow da nga seppi ñëpp daal di wax ki nga xamante ni moom moo di Karim Meïssa Wade. Ci déggin, ci waxin, lan nga bëgg a wax foofu?
Ma ne Karim. Karim laa lay wax, dina mus a nekk président fii si Sénégal.
Ah, sëñ bi, joxe nga lu doy waar nag.
Karim dina mus a nekk président fii si Sénégal.
Mais ndax dina yomb?
Ah?
Ndax dina yomb?
Déedéet, képp koo xamante ne yaa ngi lijjante président pour nga nekk président, du yomb. Du yomb.
Fan nga teg ni Karim Wade dina nekk président?
Xam ko, gis ko. Ma teg ko nag fu leer. Foo xamante ne benn mbindeef mënut a taxaw ne Karim Wade du mus a nekk président 2024. Te su ma toogaatee fii, dinaa leen wax kañ lay doon ak naka lay doonee ak nu muy doonee.
2024 bi nag?
Ah?
2024.
Wax naa su ma toogaatee dinaa leen ko wax. Ba ma toogaat fi.
Macha Allah, kon di nga indiwaat beneen jotaay. Coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko, fan la nar a mujj? Dafa nar a nul wala procès dina am?
Non, coow loolu moom man du ma si wax, du sori, parce que viol am na amut, loolu yëpp ci ñoom la. Yaa ngi dégg bu baax. Waaye Ousmane Sonko dafa war a, dafa fi lii nii dina ko jàngal leçon. Parce que jigéen xelam dafa màgg. Lii nii dina ko jàngal leçon. Comme ndaw yi nuñ ko toppee ak nuñ ko bëggee, wartoon a jóg xaaji guddi di dem ci salon massage te ànd ak kenn. Yaa ngi dégg bu baax. Loolu dina ko yee. Yow boo xamee tey ndaw yi dañ laa bëgg, nit ñi topp la, am ñu nekk sa ginnaaw di lay damm, di lay coroce. Yaa ngi dégg bu baax. Kon fépp fooy dem rek da ngaa war a am seede. Toog ñu toog. Yaa ngi dégg bu baax. Waaye nag du koo xamante ne te Ousmane Sonko foo xamante ay ndajewu jigéen kese ñoo fa nekk, ndajewu jigéen la, yow góor nga dem te àndoo kenn. Problème bi foofu la. Te sénégalais nañ wax dëgg. Sénégalais nañ wax dëgg gi.
Yow personnellement da nga jàpp, lan nga jàpp?
Man lu ma jàpp mooy Ousmane Sonko moo def erreur. Fu mu defee erreur mooy fu mu jugee këram guddi, couvre-feu, dem si ndaje jigéen, dem te ànd ak seede, ànd ak chauffeur, ànd ak dara. Man loolu laa jàpp ne Ousmane Sonko dafa def foofu erreur.
Bi ndax gis nga ni dara xew na fa?
Lu fa xew Yàlla rek moo ko xam. Lu fa xew Yàlla kese moo ko xam. L'essentiel daal ñoo ngi ñaan Yàlla coow li nga xamante ne moom moo am depuis ay at, xaw ma ay at la, xaw ma benn at la, xaw ma ñaari at. Coow li ñoo ngi ñaan Yàlla nu mu ko gën a gaawale mu seddal ko noonu. Billaahi wallaahi tallaahi. Te coow lii, billaahi wallaahi tallaahi, mun naa kaa fay. Billaahi wal kitaabi, mun naa kaa fay.
Buñ la ko joxee.
Buñ ma ko joxee, ma fay ko léegi, kenn du waxati.
Waa Pastef yi bu ñu ñëwee waxtaan ci ak yow.
Déggoo lu ma la wax? Képp ku ñëw ne ma damaa bëgg coow lii fay, ma fay ko nu mu gën a gaawee.
Ndax lu ko fay yomb na?
Lu yomb la. Coow lii lu yomb la. Gis nga bu nekkee Yàlla lu muy maye ba léegi moo ngi ci man laa la wax de. Man nekk séeréer. Yaa ngi dégg ba dëkk ci île ba. Dëkk ci île ba laa la wax. Coow lii bu ma ko mënta fay, ma dagg sama kurus.
Ah, coow li rëy na de.
Déggoo lu ma la coow lii bu ma ko fayut, ma dagg sama kurus.
Ci ban anam nga ko nar a faye bu fekkee jox nañ la ko?
Ci anam bu ma ko nar a fayee mooy ci mbott.
Ah.
Mbott laa koy fayee mu jeex.
Wasalaamaaleykum.
Ñu yemale ko foofu. Yaakaar naa ne dinañ defaat beneen jotaay mu wax ñu lan moo tax mu daal di taamu li nga xamante ni moo ni mbott mi, ndax jamono ji coow li yaakaar naa ni takku na takkuwaay boo xamante ni àdduna wëngal këpp ñu ngi ciy wax. Ñu dem directement ci li nga xamante ni laaj naa la ko, tontoo gooma ci ba tey, ndax Ousmane Sonko dana am gàllankoor wu nga xamante ni mun na koo tere mu daal di nekk président 2024?
Waaw, Ousmane Sonko bu jógul ci boppam, fii balaa 2024 dina am gàllankoor bu baax laa la wax. Bu jógut ci boppam bu baax, fii balaa 2024 dina am tolof tolof. Te amoon na benn waaye Ousmane Sonko bu ma oo fii, ma dama gisal Ousmane Sonko benn waay benn koo xamante ne karaw bi dafa bëri weex, yaa ngi dégg bu baax, mu am sikkim. Ousmane Sonko ñëw ba ci pax, ci cati pax, ci catu pax gi la Ousmane Sonko toog taxaw, dafa taxaw. Waa jooju mooy borom karaw bu bëri la nii. Moo ngi wax ak moom di ree, mel ni comme ku koy oo. Waaye Ousmane Sonko ku Yàlla may la, mel ni comme ku koy oo pour rek mu daanu ci biir pax bi. Yaa ngi dégg bu baax, loolu dafa am ay gàllankoor. Bu jógul nag dina am ay gàllankoor yoo xamante ne dina ko feeñu fii balaa 2024. Sinon bu ko feeñoo, wallahi azim wa rabbul kaaba, du toog président.
Kon da nga jàpp ne Ousmane Sonko ay cumbukaayam doyul wala gàllaajam doyul ak sëriñ yu mag yi nga xamante ni ñoom ñoo bootu ci ginnaawam yépp?
Ousmane Sonko ñaanu ya waajuram rek mun naa doy. Yaa ngi dégg baax, nit bu amee ñaani waajur, sa ñaari waajur, sa yaay ak sa baay, boo amee ay ñaanam, lépp loo si dolleeku rek, lépp loo ñëwati rek ndolleeku la ci yow. Waaye dafa am loo xamante ne tey, yaa ngi dégg bu baax, bu la dikkalee, il faut ngay dem say waajur ñu lay ñaanal, il faut ngay wër ci ñi nga xamante ne Yàlla dënk na leen yenn xam-xam yi, nga koy ngay toog ak ñoom, ñu lay defaral ay mbir yoo xamante ne dina la mën a aaral si zahir, dina la aar ci baatin. Yaa ngi dégg bu baax, loolu mooy mbir bi. Mbir bi buñ ko difficile ga ami o seereer refum, a jega jeg ka andoona yee refkiim meeke sax leya ka andoona yee refee fa mi wala jegee. Non, tig nu layuma, tig nu layuma, a soɓa yee a refa ref na mi, te ref xaqan ka andoona yee ndigil a ref, moof meeke layin. Te billahi wallahi tallahi, Ousmane Sonko fata moƴo góorgóorlu, na gën a góorgóorlu ci boppam.
Li nga làkk faa nga wax ma ko ci olof de.
Ma ne man dafa am loo xamante ne tey ak nit ki lépp loo munti am. Man du ma toog fii tey di wax loo xamante ne amut. Lépp lu ma fi wax dafay am. Te lépp lu ma fi wax daf maa leer, parce que xam-xam bi ma amee, maa ngi si sant Yàlla, néew na waaye maa ngi si sant Yàlla. Yaa ngi dégg bu baax, ci île ba laa dëkk, te île ba ñëpp xam nañ ko. Dëkk ba ma dëkk Ngajoor, moo ngi tudd Ngajoor. Ñëpp xam nañ île ba, te képp ku nekk Sénégal xam nañ île ba. Kàngam yu gën a ngande fii Sénégal dañuy ñëw île ba dafay ñaanlu.
Am na solo, am na solo.
Salaamaaleykum.
Ci sa gisin, Ousmane Sonko ndax yaramam fees na ak gàllaaj bu nga xamante ni dëgër na bu ñu mën a jàpp ne am na ci?
Damaa waxoon benn waa joo xam ne dafa bëgg Ousmane Sonko. Ma ne ko Ousmane Sonko yaayam bootewu ko comme ay vaccin ay kii, yaayam bootewu ko loolu. Ousmane Sonko am na mayam Yàlla dëgg. Gis nga, man maa njëkk a wax ku ñuy wax Seex Keeta bëgg Ousmane Sonko, mu ne ma sëñ bi see Ousmane Sonko jaral na ma sama bakkan. Maa ko njëkk a wax ne Ousmane Sonko mi dossier bi képp ku ci defu ndànk di nga sànku. Billaahi wallaahi tallaahi.
Bi ngay wax foo ko tegoon?
Boobu damaa gis lépp, te kooku boobu diggante bi Adji Sarr ak Ousmane Sonko la njëkkoon a feeñ avant mars bi di ñëw. Mu oo ma téléphone wax ma lim may wax, ma ca ma xool affaire lépp li saqaar ko guddi boobu. Xool lépp gis ko, ci laa xamee Ousmane Sonko mii du como.
Am na solo, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Am na solo. Ñu dem directement ci troisième mandat bi, ndax jamono ji ñu ci bëri ci Sénégalais yi ñu ngi ciy coow. Gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Mbaye Ndiaye, ministre itam génn na wax ni président Macky Sall dafa war a poser troisième candidature am. Lan nga gis ci li nga xamante ni moom moo di troisième mandat yi?
Waaw, alhamdulilah, man damaa gis ne troisième mandat jaru coow.
Lu tax?
Parce que ay nit ku ci mel ni Barthélémy moo toogoon ne képp ku voté oui ou non, képp ku voté oui Yaa ngi dégg bu baax. Président bu déposé troisième mandat, ah, du ma marche, parce que képp ku génn marche da ngaa yab askan bi. Waxu ko. Moo ko wax wala loolu déggoo leen ko? Xam nga loolu leer na ci ñëpp. Gars yi lu ñu voté? Voté wu ñu wii.
Jamonoy référendum.
Te moom waxu ko benn yoon, waxu ko ñaari yoon. Ba pare journaliste ku ne ko: "Ah, lu tax ngeen xeexoon kii Abdoulaye Wade?" Mu ne ko: "Xam nga ñun politiciens yi rek." Ba léegi foo ko àggalu ko. Te loolu dafa am solo, lu may wax dafa am solo. Loolu moo tax ma ne la troisième mandat jarut xiiroo, jarut ŋaayoo. Macky Sall tey yoon bu ko mayee tey mu def candidat troisième mandat, nañ ko bàyyi mu defi troisième mandat.
Kon yow d'accord nga ci?
D'accord naa ci bu baax, parce que yoon bu ko mayee, man d'accord naa ci. Bu forcé, nañ ko bàyyi. Askan bi buñ ko bëggee dañ ngeen ko falaat, buñ ko bëggul duñ ko falati. Ñoom taxaw nañ neen askan bi bëggatuñ Macky Sall, kon nañ ko bàyyi ñu def troisième mandat. Jarul xeex, jarut génnee gone yi, jarut ay marche yu dul jeex, jaru ko. Nañ bàyyi mu dem. Bu demee, askan bi buñ ko bëggee dañ ko falaat, buñ ko bëggul ñu folli ko rek, keneen ñëw. Simple.
Ndax jàpp nga ne bu fekkee président Macky Sall bokk na, mbir mi dana yomb?
Ndax mbir bi mënut a yomb. Président bu bokkee, billaahi wallaahi tallaahi, mbir yi du yomb. Te président bu bokkee, yuuxu dina ji fuñ ko foogee wut.
Ci naka?
Asalaamaaleykum.
Ci naka?
Président bu bokkee, yuuxu dina jib fuñ ko foogee wut. Wasalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu dem directement nag ci li nga xamante ni moom moo di mondial bi, ndax nag gis nañ ñu jamono ji askan wi yëpp a ngi ci àddu, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi. Li nga xamante ni moom moo di mondial bi, ndax gis nga ni Sénégal dina sori ci li nga xamante ni moom moo di mondial bi?
Waaw, mondial bi, lu ma si wax nag du yàgg, parce que ñun Sénégal benn bopp lañ, kenn mënu ñoo xar ñaar. Bu ñuy jàppalante, dañuy jàppalante ngir Yàlla. Bu ñuy bëggante, dañuy bëggante ngir Yàlla. Bu ñuy dimbalante, dañuy dimbalante ngir Yàlla rek a tax. Te billaahi wallaahi tallaahi, man jël naa, sol naa sama dàll, fas yéene dem ci île ba, fas yéene jàkkaaroog ak ñi nga xamante ne équipe bu Sénégal bi dafay jongante ak ñoom. Ci képp kuñ mënta tase, man dinaa sol sama dàll dem ba ci île ba, def li may def. Man Cheikh Ibrahima, man dinaa ko def te séntuwuma ci dara, parce que sama réew moo ma ñor. Maa bëgg sama réew. Sénégal nag, est-ce que xam ngeen Égypte moo dàkka njabar ci àdduna bi? Égypte moo dàkka njabar ci àdduna bi. Te Égypte bàyyiwuñu Sénégal.
Ba léegi.
Ba léegi. Te gis nga ñu yore wàllum football si footballu Sénégal bi, dañoo war a bàyyi loolu seen xel. Mooy gis nga gàllankoor yi am équipe nationale. Nga xool nag équipe nationale bu njóobee coupe du monde bi ba léegi, coupe d'Afrique bi. Amin, coupe d'Afrique bi ba léegi dañuy nekk ci ay tolof tolof, moo xam joueur yoo xamante ne dañuy joueur yoo xamante dañu am club. Ñii di blessé, ay blessé yoo xam nga, xool Sadio Mané barki dem blessé boobu rek, nga xam ne lii nii du hasard.
Kon mystique daf ci laxasu.
Égyptiens yi ñoo bàyyiwut sénégalais yi. Te boo bëggee dégg-dégg, ñu yore wàllum football bi, buñ ci jógul, Sénégal du sori ci football bi.
Sëñ bi, yaa ngi wax lu doy waar.
Parce que égyptiens yi bàyyiwuñu sénégalais yi. Billaahi wallaahi tallaahi, te doo dàkka njabar ci àdduna bi, égyptiens yi. Képp kuy njabar ci àdduna bi, égyptien moo la dàkk njabar. Te noonu la ñu mokkalee alquraanu karim. Seen gone yi ndaw dañoo jeexal arku kaamil bi takk, xale yu ndaw ñoo dàkka njabar ci àdduna bi, te ñooñu bàyyiwuñu Sénégal. Te maa ngi koy wax nag, ñu yore wàllu football bi, nañ ci bàyyi xel. Nañ ci def li nga xamante ne moom moo war. Gis nga, ku bëgg Sénégal, doo xaar ñu jox la benn dërëm, doo xaar nit oola, doo xaar keneen oola. Yow ci boppam yaay sol sa dàll, def li ngay def ngir sa équipe. Équipe bi bu muy dem, bu muy fubal Coupe d'Afrique bi ba dem ba final, dafa am benn waa joo xam ne dafa nekk université, benn jigéen. Ma ne ko Sénégal dafay yóbbu coupe bi. Mu ne ma lan? Ma ne ko dafay yóbbu coupe. Ma ne ko nañ dem. Ñuy dem premier match, mu ne ma: "Ah, Sénégal liggéey ñu fi dara." Ma ne ko nañ dem ba jour bi nga xamante jour final ba mu Égypte, ba gars yi di doo penalty bi. Série yi. Mu ne ma: "Ah sëñ bi, Sénégal du yóbbu coupe bi." Ma ne ko nañ dem. Sénégal bi tey coupe bi daf fii lay fanaan. Sénégal ñoo ko moom coupe bi, xaw ma beneen coupe, waaye bii Sénégal ñoo ko
Bi nga koy wax, ci mystique nga ko tegoon wala ci loo ko tegoon?
ci Xam-xam.
Gis naa ko bu yàgg. Billaahi wallaahi tallaahi, lu ma yàgg gis la. Te lii nii ma lay wax nii, lii nii ma lay wax, ñu bëri ñoo ngi si supporteru sénégalais yi, wax naa leen ko. Ñoo xam ne dañuy supporter Sénégal, demoon nañ ci. Wax naa leen, ma ne leen yéen da ngeen di indi coupe bi, bu leen sa sonn. Te jour bu Sénégal di football final bi, moom fekk sama biir néeg, ma jàkkaar télé bi, téye sama kurus. Man keroog damaa daw. Keroog bu Sadio dugalee penalty, damaa ne burit rek daw di yuuxu.
Li daal sénégalais yëpp.
Waaw, parce que tellement dafa am loo xamante dama kaa yëg sama biir xol, mu neex ma. Kon gaynde yi, suñu doomu réew mi, nañ leen jàppale. Billaahi wallaahi tallaahi, ñu bëgg Sénégal, ñu bëgg sénégalais lañ. Billaahi wallaahi tallaahi, joueurs yi, billaahi, dama leen di ñaanal Yàlla rek, parce que dañoo bëgg Sénégal. Dañoo bëgg Sénégal, dañuy def lépp pour Sénégal am ndam.
Tey ban sarax ngay digle ci mondial bi?
Man lépp lu ma war. Gis nga max football, nit warta toog sa nen lii mooy sarax bi, lii mooy sarax bi, lii mooy sarax bi.
Saraxu ndel de am na fi.
Sénégal, képp ku mu dajal, kooku dafa war a kooku dafa am saraxu boppam. Képp ku mu tasel, da nga kaa war a xool ba xam ban sarax la. Parce que nit ñi bokkuñu. Gis nga joueur yu ñële ak joueur yu ñële, comme nga ne joueur France yi wala joueur Espagne yi, bokkuñu.
Dëgg la.
Il faut nga xool seen biddiw ak ban heure la ñuy fubal, parce que Sénégal dafa am heure boo xam bu ñu ko fubalee, dafay baax ci ñoom. Dafay baax ci ñoom. Billaahi wallaahi tallaahi.
Ban heure?
Gis nga Sénégal ay 17 heures, 18 heures, bu ñu ko fubalee dina baax ci ñoom, waaye ku ay 10 heures yooyu bu ñu ko fubalee dafay métti ci ñoom. Dafay métti ci ñoom. Te lii ma leen wax, coupe d'Afrique bi xam ngeen ci dara. Sénégal Bu mu commencé football par suba si, xaw ma nan ak nan.
Wane na ko.
Sénégal boobu kii na de. Waaye bu mu commencé ay 17 heures yooyu, Sénégal commencé jóg.
Lu leer. Macha Allah.
Football caaxaan du kii de. Ku mën a ñaan Yàlla ne munoo ëlbatiku max wala munoo ëlbatiku làmb, da ngay wax lu la neex. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mais mën nañoo jàpp ni mondial bi dinañ ci sori.
Waaw, mondial bi, incha Allah, man dinaa si def lépp lu ma war. Incha Allah, balaa mondial bi, dinaa toogaat fii wax leen lépp loo xamante ni équipe bi dina ko nar.
Incha Allah.
Ma wax leen ko, Sénégalais yi di ko commencé jib, te bëgg naa nag saa su nekk Sénégal saa suy fubal, ma génn na leen, génne leen sax bii bii ak bii.
Bu soobee Yàlla, di nga ci ànd ak waa Dakar Live. Bu soobee Yàlla, dinañ la dar. Bu ko defee sax su Sénégal di jouer rek, ñu ñëw am ak yow jotaay. Ñu jeexalee ko ak beneen actualité, ndax gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye ak Boy Niang, ñu ngi war a tase le 1er janvier bi ñu dëgmal. Te Yàlla suñu borom may na la xam-xam, bëri na lu nga xamante ni da nga koy wax muy am. Combat boobu, lan nga ci gis?
Combat bi, damaa waxoon Siteu ak kii ak Papa Sow. Vidéo yaa ngi nii. Ba mu pare, damaa wax waa ji ma interrogé, ma ne ko Siteu moom combat bi moom mooy daan. Ma ne ko Siteu moom mooy daan. Keroog bu Siteu daan, daf maa woo. Ñun séeréer dañoo xam làmb. Te jamono bi may wax nii, Balla Gaye combat bi moo ngi ci loxom. Waaw, boo ñaa moom na gën a xool, na gën a defarwaat. Waaye jamono gii ma lay wax, Balla Gaye combat bi moo nekk ci loxom, dakaa téye fu mu ne nii. Làmb nag dafay dem ba ci digg bi, ba arbitre ne prip lewtoo bi, làmb bi changé.
Dëgg la. Balla Gaye mu ngi ko téye ci loxoom ci ban côté? Ci wàllu mystique, ci wàllu entraînement?
Ci wàllu mystique, ci wàllum bëree, lépp la ko téye ci loxoom. Lépp.
Maanaam doole.
Téye instant yi, Balla moo téye instant yi combat bi. Te boo ñaa bu ci jéemee kii rek, Balla Gaye da koy tër. Loolu amu ci benn werante. Te gars yi nañ def attention, dañuy wax Balla Gaye dafa jeexal, waaye nañ def attention de.
Ndax làmb gi gis nga ci xeex ci seen diggante ñoom ñaar?
Làmb bi nag du xeex bi bu naree am tamit du kii, parce que tey Balla, tey boo xoolee tey Balla lu muy bëree mooy Balla mbër la, même boo ñëwee ci xeex sax dafay ut fu muy jaarale pour daaneel la. Loolu moo nekk ci Balla. Yaa ngi dégg bu baax. Loolu moo nekk ci Balla bi, maanaam tey Balla tey mun na ñëw, arbitre sifflé, mu ngëb la, sànni gauche droite, dugg rocc. Combat bi loolu yëpp moo ngi ci. Incha Allah, asalaamaaleykum.
Su naree jeex, ci mystique la nar a jeex wala ci bëre la nar a jeex? Dóor mu daanu lay doon wala fàqat?
Non, combat bi moom wax naa li ma lay wax nii ba pare. Incha Allah, su ma toogaatee balaa combat bi, incha Allah, dinaa la wax ne kii nii instant yi moom ndam li, comme lu ma la ko waxee nii, dinaa la wax ne Bu nekkee ndam li tam dafa toxu, dinaa la wax ne ndam li toxu na, moo ngi ci diw. Waaye ndam li bu mu toxu tam, dinaa la wax ndam baa ngi ci Balla Gaye. Est-ce que xam nga ne pour dëpp combat lu yomb la ci ñun séeréer si?
Sëñ bi nag, yow lu ñu wax nga ne lu yomb la.
Billaahi wallaahi, dama am xam-xam. Maa ngi koy sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Parce que loo xamante ne sama maam moo ko def ci man. Ma dëkk ci île ba, ci ndox ba, sama si suñu dëkk, boo fay dem di nga daw ci géej bi 3 heures de temps. Géej gaal. Dëkk boobu du dëkku caaxaan, dëkk xam-xam la. Dëkku barke la. Dëkk goo xamante ne damay wax chaque jour ne président war na sol ay dàllam, wala mu xool koo xamante ne jege na ko lool, mu sol ay dàllam dugg ci île bi ba xam île bi lu ñuy dund. Gis nga Île bi am nañ xam-xam te ay liggéeykat lañ ci géej bi, waaye matériel lu ñuy liggéeyee sax daf leen ni suñu yaay si fuur yi la ñuy liggéey ay jën, te loolu yëpp dafa aju président sol ay dàllam dem ba ci biir île bi, xam île bi lu ñuy dund.
Incha Allah. Am na solo.
Asalaamaaleykum.
Am na solo. Ba nii ñuy waxee ak yow, gëm nga ni ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye moo téye làmb ji ci loxoom. Yaakaar naa ni foofu nga tëjee boobule kàddu. Ñu dem directement nag ci li nga xamante ni moom laa nemmeeku nga takk ko ci sa loxo bi, mu di ab béjjën bu ànd ak morceau bu xonk. Xaw naa nduroog lool ak suñu micro bi. Yaakaar naa ni moom xaw naa doy waar. Béjjën bi, lu waral nga takk ko ak lan mooy njëriñam?
Gis ngeen, xam-xamu séeréer dafa nekk loo xamante dafa yaatu. Te séeréer kenn xameewu ko caaxaan. Kenn xameewu ko fen, kenn xameewu ko lekk loo xamante ne lewut. Séeréer képp ku ko xam ci njub nga koy xamee ak ci liggéey ak ci doylu nga koy xamee. Gis nga béjjën bi, sama maam moo ma ko jox. Béjjën bi su ma ko yóbbee ba Assemblée nationale, képp ku ma ko joxoñ di nga génn assemblée. Képp ku nekk biir Dakar fii nga amanteeg man affaire, su ma ñëwee ba ci yow jox la béjjën bi, doo nekkati fii. Te lu métti dina la dal. Billaahi wallaahi tallaahi, te lu métti dina la dal.
Ci béjjën gi.
Ci béjjën bi, te lu métti laa la wax dina la dal. Métti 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 dina la dal sa àdduna. Moo nekk béjjën bi. Sa maam bu ma koy def maa ne képp koo xamante ne def na la dara, boo xoojee ba sangoo ko, képp bépp waay bu la def dara, lu mu la def ci moom lay këpp. Bi maanaam tey yow xeer ngay doon, moom nen lay doon. Bu dalee sa kaw dina toj, yow boo dalee sa kawam dina toj. Ñun damaa wax ne xam-xam si séeréer la fekk baax. Boo leen bëggee xam-xam, ngeen di invité nit pour xam-xam, dem leen si séeréer si. Tey pëftën mun naa see rey nit, mun naa see yàq nit, mun naa see taal nit, mun naa see dofloo nit, mun naa see takkalik diggante ak diggante, mun naa see noob, yaa ngi dégg bu baax, mun naa see faj dof boo xamante ne judduwàllu tak dofam, ma faj ko ci pëftën.
Pëftan.
Ci pëftën. Yaa ngi dégg bu baax. Loolu yëpp dafa nekk loo xamante ne moo ngi ci man, ma toogaale ko. Yaa ngi dégg bu baax. Am na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy génn ci internet bi di wax guddeeg bëccëg, waaye seen xam-xam tollut fii. Bëriwuñu xam-xam, amuñu xam-xam. Parce que ku am xam-xam di nga jomm def yéen yi. Gis nga waa Europe, waa Europe am na ku ma si oo, mu ne ma: "Sëñ bi," ne ko naa, mu ne ma: "Man si suufu pont yi laay fanaan." Ah, ma ne ko waaw, waaw, loolu daw na yaram de. Mu ne: "Wallaay sëñ bi, dimbale ma." Ma ne ko: "Ool sa yaay mu oo ma, mu ñëw fi." Mu oo yaayam, yaayam ñëw fi, mu yëkkati dara jox ko yaayam, yóbbul ko ko. Instant Yàlla moo ngi koy dimbale.
Maanaam am na liggéey.
Am na lu muy suturoo ba yaayam moo ngi ci donkaasi gi. Loolu sant Yàlla. Nit ki boo koy jàppale, danga koy jàppale ngir Yàlla rek a tax. Boo ko jàppale ngir alal, alal dafay jeex. Te damay fàttali nit ñi chaque jour ne dee dafa am. Parce que nit koo xamante ne tey da nga dem ba nekkoo, dem ba nekk benn tokkantali maniwu muy formé ba nekk bul, bul boobu commencé génnee cër yi, nga dem ba jour ñëw nga juddu. Bi nga juddee, bis ba dellu si, ñu ngéntale, yaa xam ñu ngéntale, yaa xam ñu wat la, ñu tuddee la ñu tuddee, nga commencé raam, commencé dox, commencé wax, ñu dugal la école, nga commencé jàng, yaa ngi dégg bu baax, ba nga am liggéey.
Bi nga amee liggéey, nga am jabar, am ay doom, feebar dikkal la, dee ñëw na. Laxza boobu laxza bu gàtt la. Bi maanaam temps boobu temps bu gàtt la. Te temps bu gàtt boobu nit ki da see war a sàkku pour chaque jour mu ciy def lu baax. Yaa ngi dégg bu baax, di si liggéey lu baax.
Am na solo.
Te temps boobu dafa nekk temps boo xamante ne boo xeexul sa bakkan rek di nga def loo xamante ne bu yomal xiyaamee di nga ko layoo sa borom. Ci lekk alu nit ñi ci la bokk. Wa aqlu amwaali naas, ak lekk la alu nit ñi bi xayri tibi nafs, su dul tey bakkan. Wa aqlu ngay lekk bi sifaati arorom aw bi diine wala ngay diine diine lu. Loolu rek moo fi nekk.
Am na solo.
Sénégal da ngay gis koo xam ne dafay sol ay yére yu baax, comme man, sol mbaxana bu baax, sol kaala bu baax, toog. Waaye bu ñu la laajee kam faraidu wudu sa doo ko xam. Farataay njàpp ñaata doo ko xam.
Am na solo.
Kon war nañ see bàyyi xel. Nit ki booy def da ngay def ngir Yàlla. Te nga xamante ne dee am nga alal boobu ngay lekk si doomi aadama bi. Tey nga lekk ko tey 1 million, 1 million yooyu mënoo kaa lekk si at. Da nga koy lekk ci 2 semaine, 5 semaine mu jeex. Anamu tey boo deeyee tey, boo ko bàyyee fii tam fii nga koy bàyyi, doo ko yóbbaale foofu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ci ab tënk, li ñu dese ci ab minute bareetul, ñu ngi may signaler sama temps. Ñu dem directement ci li nga xamante ni moo di wàllub nopp. Nga nekk ku Yàlla may xam-xam ci wàllub nopp, te itam nga ciy liggéey ak ñu bëri, waaye tamit ku ca nekk ak lay tax. Ci ban anam ngay noppee ak naka nga koy defee?
Waa noob moom, damay wax ne chaque jour noob am na ñu bëri ñoo xamante ne ñooy wax noob waaye xamuñu noob. Te man noob ci 3 fan laa koy def.
3 fan ngay noppee.
Ñu ma jot a liggéey ci noob yëpp xam nañ ko, 3 fan laa lay àppal. Te boo buggee bu ma jox benn dërëm. Billaahi wallaahi tallaahi, bu ma jox benn dërëm, bu ma ko jox. Teel sa xaalis ma defal la noob bi. 3 fan yi bu jotee, lépp loo ma jox bu nekkee dërëm, man dinaa ko jëy dooloo ko Yàlla, xam ne lii nii moo nekk sama sens ci yow. Waaye noob 3 fan laa koy def, 3 fan. Mu antu.
Lu jafe.
Salaamaaleykum.
Ci ban anam ngay noppee borom kër, ku bëgg borom kër?
Mooy koo xamante ne tey, góor goo xamante ne dafa bëgg jabar, bëgg kaa takk. Wax ma na nag ku bëggut a takk. Koo xamante ne foo moo ko tax a jóg, kooku du ma ko defal nopp bi, na leer.
Am na solo.
Koo xamante ne caaxaan moo ko tax a jóg, defal ma ko nopp bi. Bu nekkee koo xam dëgg rek moo ko tax a jóg, farata, dinaa la ko defal. Moo xam ku góor koo xamante ne dafa bëgg ku jigéen, moo xam ku jigéen koo xam dafa bëgg ku góor ki takk ko, ñaar yooyu yëpp bépp bu ci munti nekk, ma defal la ko. Wala boole, xam nga gars yi dañuy fàtte, dañuy jaawale nopp ak boole. Boole mun ngaa boole famille, mun ngaa boole jëkkër ak jabar ñu nekk benn. Mun ngaa boole ay famille, mun nga boole sa Sénégal njaay ñëpp ñu nekk benn, te nekk nañ benn sax.
Am na solo.
Yaa ngi dégg bu baax. Boole boobu ma lay wax noonu, moom laa lay wax si nii, boole boobu, yaa ngi dégg bu baax, dañ koy liggéey. Ci liñ koy liggéey si sekk bu weex.
Boole ay nit ñu déggoo.
Waaw, bépp famille boo xamante ne da nga am ay jafe-jafe. Da nga am ay jafe-jafe, ñun boo ñu ooyee, incha allah nañ leen booy ba di ngeen nekk benn. Te sekk bu weex lañ koy defee, ginaar bu weex.
Am na solo.
Salaamaaleykum.
Am na solo. Nga nekk borom xam-xam itam ci lu jëm ci wàllub seet, ndax Yàlla suñu borom am na lum la ci may, am na ñu nga xamante ni yaa ngi leen di seetal, ñu ciy gis seen bopp bu baax a baax. Tey boo doon dikkaat ak man ci wàllub seet gi.
Waaw, seet nag tey dafa am ñoo xamante ni si seetu la ñuy seetee. Am na ñoo xamante ni ci loxo la ñuy seetee. Am na ñoo xamante ne buñ la gisee nii rek xam lu nekk ci yow. Waaye xam-xam yooyu yëpp Yàlla may nañu ko, waaye duñ koy faral di jëfandikoo. Bu ñuy jëfandikoo mooy ramli bi la ñuy far di jëfandikoo, te ramli dafa yàgg. Tey ramli tam boo ñuy seet, bu nekkee koo xam dafa bëgg seet, boo ñu joxee sa tur ak sa sant ak ñaata at yi nga am ak sa tur yaay, ñu seetal lépp loo xamante ni dafa nekk ci yow. Lépp lu ñu gis ci yow dinañ ko wax. Lépp lu baax ci yow dañ ko wax nga def ko. Lépp loo xam ne dafa bon ci yow tamit dinañ la wax ne nga moytu ko. Nopp boobu nag la ñuy far di jëfandikoo mooy ramli. Ramli nag yàgg na ci jamono yonente bi la ba léegi. Kon loolu yàgg na.
Am na solo.
Kon ramli boobu la ñuy far di jëfandikoo. Asalaamaaleykum.
Ñu dugg ci wàllub bayre bi, ndax ku ci nekk bëgg nga liggéey bi ngay dugg nga am ci bayre, moo xam lépp lu nga xamante ni moom nga bëgg a liggéey ci wàllub utub liggéey, ci wàllub natt, ci wàllub tuur, wala koñ ba nga dëkk, wala ci li nga xamante ni ci nga nekk. Tey boo ma doon wax ci wàllu bayre ak ñi nga xamante ni jot nga ci liggéey ak ñoom.
Waaw, ba wàllum bayre boobu ngay wax. Bu nekkee koo xam dafa bëgg a jaay, wala koo xam dafa bëgg palaasam dox, wala koo xamante ni dafa bëgg nit ñi bëgg la, Loolu damaa wax ne balaa nga koy ut, da ngay ut kaaraange. Bi maanaam musluwaay ba pare nga doog a jublu si barrière boobu ngay wax. Parce que nga def nit ñi bëgg la, topp la, sopp la, te sa yaram tëju na, yaa ngi dégg bu baax. Waaw, boo ko defee tam da ngay sonal sa bopp, da ngay dee rek. Te làmmiñ, Olof Njaay dafay fax di wax ne làmmiñ jigut garab sakatuma ak nit. Te yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne sama xeet ñett ñi si génn àdduna, ñaan ñi làmmiñ moo leen suuli. Te wallahi azim ñu bëri ñoo ngi hôpital toog fa am fa 10 at, làmmiñ rek moo leen fa yóbbu. Kon làmmiñ baaxut, baaxut, tooke la. Olof Njaay moo ko wax. Làmmiñ jigut garab sakatuma ak nit. Làmmiñ bu yàggee di tudd garab sax, garab boobu bu yàggee sax dafay wow kong.
Am na solo.
Kon nga xam ne làmmiñ baaxut, tooke la. Bi maanaam posoñ la. Bi maanaam tey yow balaa ngay ut tey barrière boobu ngay wax, da ngaa war a ut kaaraange, aar sa bopp pour nit ñi buñ bàbbeekoo ñëw ci yow, doo am benn jafe-jafe àdduna, doo am benn jafe-jafe wu yaram. Loo xamante ni daf lay yàq lu bëree bëri bëri bëri. Kon moo xam wàllam njaay, lépp loo xam nit koo xamante ni dafay jaay, bëgg sa njaay bi nit ñi sopp ko, bëgg ko, boo jëflanteeg ñun, wallaahi dañ ko fonk, nañ ko bëgg ci lu gaaw.
Macha Allah.
Ñun nag noob boobu Mauritanie lañ koy far di jëfandikoo. Ay Daaru Salaam, ay nuqta yooyu. Am nañ foofu ay nit ñoo xamante ne ay matalaza yooyu, ay nit yoo xamante ne ay naar lañ, te ku xam naar xam ko ci commerce. Ku xam naar xam ko ci commerce.
Macha Allah.
Te fii ba Mauritanie dañ fay dem, waaye nag noo boobu ngay kii boobu ngay wax, barrière boobu ngay wax, moom lañ fay gën a liggéey ci naar.
Am na solo.
Seen wàllu njaay.
Am na solo, jërëjëf. Ñu tënk bi nga xamante ni moom moo di wàllu ubbeeku ak umu, nga tënkal ma rek tey boo ci bëggee liggéey ak nit, naka lay def ak lan ak lan nga koy laaj, parce que tamit am na ñu nga xamante ni dañuy seeral seeni mbir ba tax na nit ñi di leen daw. Tey boo doon liggéey ci wàllu ubbeeku ak ki nga xam ne dafa umu.
Waaw, man damay wax ne nit koo xamante ni dafa tëju, kooku jarul nga koy laaj ay 10 000, ay 40 000. Boo jëlee tey pëftan, xobu pëftan yi wadd noonu si suuf, nga foree ko bant, jël ko ñëw xooj ko, yaa ngi dee xaar ba jant bi di yëkkatu, nga sangu ko, lépp lu nekk ci yow dafay deñ. Lépp lu nekk ci yow dafay deñ. Yaa ngi dégg bu baax. Ak leneen ak leneen loo xamante képp kuñ ko jëflantel ci wàllum tëju yaram. Yaa ngi dégg baax, képp kuñ ci jëflanteel, Yàlla dina la may tawféex ci nii wala ci naa.
Am na solo.
Yaa ngi dégg baax, ba tax na loolu Yàlla may nañ ko. Bu nekkee wàllum ubbeeku moom, loolu moom képp ku ñuy jëflante moom bëri na ñu ci jëf, waaye sax duñ ci sori. Képp koo xamante ne da ngay ut place mu tëx, foo lam mu dëgër, fépp foo dem sa yaakaar dafay teel a tas, képp ku la dig dara baa nga dafay yàgg, boo ñëwee ci ñun ñu raxas ko ba mu set. Comme nga fekk tey sa néeg tey ay mbóot, nga jël bale bale ko ba mu set, noonu lañ koy balee.
Macha Allah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bëri na lu ñu bëggoon a waxtaane, waaye mu mel ne rek waxtu wi daf noo xoj, dañu koy daal di yemale fii ba beneen yoon incha Allah, ñu gën a indi leeral ci yeneen yi nga xamante ni bëggoon nañ ko waxtaane, waaye waxtu bi moo ñu daal di xoj. Sant la, gërëm la bu baax a baax, Serigne Cheikh Ibrahima Ndour. Bàyyi la nga sant, gërëm, tàggu ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan ci Dakar Live TV.
Waaw, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax. Di li may tàggatoo nag bëriwut. De li may tàggatoo mooy ñi nga xamante ne dañuy woote bi maanaam sëriñ te xamuñu dara, nañ xoolaat seen bopp, nañ gëstuwaat seen bopp. Xam-xam dañ koy jàng. Ndeysaan dafa am koo xamante ne dafa sonnoon. Aw ma si téléphone dama sëñ bi lu ma ñàkk si xaalis mot na 3 millions di dem. Gis nga ñi ngeen di wootee seen sëriñ ñi nga xam ñoo fës si internet bi, sëñ bi xamuñu dara te ñoo ñëpp ñoo ma lekk. Saraxu mbaam nu ñu koy génnee nit? Mbaam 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 ŋaaxe nu ñu koy génnee nit? Saraxu mbaam.
Sëñ bi loolu
Mbaam laa la wax, mbaam. Nu ñu koy génnee nit saraxu mbaam?
Mun na laa indil gàllankoor de yóbbu la ci ginnaaw itam.
Saraxu mbaam Ay saraxu mbaam ak ay saraxu teen ak ay yëfu caaxaan yooyu, nañ bàyyi caaxaan gi. Nañ bàyyi caaxaan gi. Saraxu mbaam noo koy mën a génnee doomi ay saraxu fasan ay yu kenn xam nga koy génnee nit.
Loolu mbaa du la indil ëmb, sëñ bi?
Dafa baax, baaxut. Yëfu codde yooyu nañ ko baax.
Am na solo.
Loolu baaxut, nañ bàyyi lu ñuy def nit ñi. Nit ñi coono moo tax ñi ñëw ba ci ñoom di leen dee seen soxla. Boo ko mënta faj, wax leen mënu ma kaa faj. Soxna si mu gën a yomb.
Am na solo.
Mu gën a yomb ci yow, sa der du yàqu, duñ la waxal lu ñaaw. Waaye ku ñu gën a fës laa la wax, su ma toogoon nii mun naa la wax ay tur, ay tur ñoo xamante ne billaay nit ñu bëri oo nañ ma di ma koy wax.
Macha Allah.
Te loolu rafetut. Ñu xoolaat nu ñuy def. Yow ku la envoyé xaalis, xamoo nu mu def ba am xaalis bi. Xamoo na dakaa leb, Xamoo na natt jàmm la ko kiyee, xamoo na ndakaa sàcc, xamoo lu mu ko defee. Kooku da nga kaa war a jàppale. Waroo kaa dugal ci boppam loo xamante ne nekkut ci yow. Dañuy fen ñoom ba gëm seen fen yi. Xam nga fen ba gëm say fen, yow nga ne man mii maa ngi fen, waaye man mii xam naa ne maa ngi fen, ma ngay gëmloo nit ñi. Di gëmloo nit ñi fen yooyu.
Am na solo.
Loolu moo gën a bon.
Jërëjëf.
Nañ ko motandiku. Képp kuy def na nga def du sell. Maa ngi wax ne ndaw yi nañ jox mag yi cër, mag yi nañ yërëm ndaw yi, Sénégal jëm ca kanam.
Macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Yaakaar naa ne saraxu mbaam moom, képp ku ko utiliser rek wala nga def ko niñ la ko waxee, boo ëttuwul da nga dellu ginnaaw. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal. Serigne Cheikh Ibrahima Ndour la woon, ñu fekkoon ko fii ci diwaanu Kër Mbay Fall. Yaakaar naa ni kàddu yi nga xamante ni jib na fi amal na leen solo. Mbokk yi, képp ku nga xamante ni bëgg ngaa jokkalante ak moom, numéro yaa ngi noonu ñu affiché ci écran bi. Boo ko woowee da nga ko jot directement. Sant ko, jaajëfal ko, sant gërëm itam ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel ci jotaay yi ni mel, di leen jaajëfal, di leen wax rek ba beneen ci keneen ku ñuy dalal wala ñu seet siwaat ko, incha Allah. Jërë ngeen jëf.